Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Di amaat mbégte ak kontaante di leen dalal seen chaîne YouTube DKR 221. Tey ji nag dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy wàllu politique ak ki nga xamante ni mooy sunu invité jamono ji nag kenn war leen ko présenté, muy Serigne Abdou Khafor. Moom nag dina ñëw si li nga xamante ni mooy élection locale yi nga xamante ni moom la ñu génn 23 janvier atub 2022. Mu doon loo xamante ni nag bëri na coow loolu diggante ñi nga xamante ni ñooy coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition bi di Yewwi Askan Wi. Résultat yi nag jamono ji ruus na, waaye nag ay résultats provisoire rek la. Am na ñoo xamante ni nag ñu ngi contesté, comme ñu si mel ni waa Benno Bokk Yaakaar, si gagné bi nga xamante ni la waa Yewwi Askan Wi gagné. Kon ñu si waxtaanee ak Serigne Abdou. Serigne Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di la fay bu baax a baax, sëriñ bi, di amaan mbégte di ñëwaat ci suñu émission bi nga xam ne ñu ngi koy defee ci 200 DKR 221. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat àddina, rawatina Afrique, ñi nga xam ne ni ñuy toppee seen YouTube DKR 221. Di wax nag ne alhamdulilah, alhamdulilah beneen yoon, comme que duggoon nañ ci mbirum woote bi, Yàlla def na sutura, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan Yàlla lépp loo xam ne askan wi ñu ngi ko doon yaakaar ci doomi aadama yi, Yàlla am na lum leen ci defal. Bismillah.
Alors Serigne Abdou, gis nañ li nga xamante ni mooy élection yi locales yi jàll na. Coalition Yewwi Askan Wi ñoo ci gën a nemmeeku, ñoom rek ñoo gagné li nga xamante ni mooy commune yu ëpp, ñoom ak Benno Bokk Yaakaar. Dafa mel ni kat lii nii wax nga ko ni carrément vote bi nii nga xamante ni mooy élection yi, ñii di population bi dinañ sanctionné ñii di Benno Bokk Yaakaar. Lan la woon, lan mooy problème?
Waaw, xam nga problème bi du tey rek, problème bi dafa yàgg. Bu ñu déggee tuuti ci ginnaaw, dellu ci ginnaaw at mi ñu mujjee génn muy 2021 bi, am na lu fi jotoon a xew. Maanaam lu fi jotoon xew nag dafa tax àddina ak sénégalais yi nga xamante ne bii ñooy suivre information, di dund politique, di dund jafe-jafe yi, daal di ci yeewu, def ci jàngat bu baree bari. Li tax jàngat bi nag muy dafa am, wax naa ko fi ay interview yu bari, nee naa la nguur gu lajji foo mu nangu ne dafa lajji. Lii nag daf ko ñëw firndeel ko. Li tax mu lajji muy dañu nekk ci dëkk boo xamante ne bii population bi ñoom ñooy fal ku leen neex. Te amaana tey jii damay wax saa su nekk ma ni dañu am président boo xam ne président la woon par défaut, parce que moom ci coalition moom moo ko fal président. Boobu ba léegi nag chaque jour bu diggee askan wi la muy diggee du ko def. Tey tamit li may wax saa su nekk rek ma ne doomu aadama bi nga xamante ne bi Yàlla da ko wàcc kaw suuf, soo ko bëggee, su bëggee am droit wax, nga ne ko doo wax rek, dafay fipp. Di tax nag muy élection yi bettu ma, parce que li ngay wane ne ay cuune lañ rek muy xoole seen maire yi, population fi ñu dëkk, fépp fu ñu mën di dëkk, demuñ pour wane fa xam-xam, dañoo ñëw di jënd nit ñi, ñëw di jaay loo xamante ne bi ñam nee nañ ci présidentielle, ci président la ñu nekk. Loolu nag dafay jouer parce que am na ci yenn gor yoo xam ne jënd taxu jënd mënu leen, mënoo leen a jënd. Am na ci ñoo xam ne dañuy gore ba dee. Li tax gore ba dee nag, maanaam bari na ci ñoo xamante ne bi li ñuy dundee, président Macky Sall joxu leen ko, ay ñooñam joxu leen ko. Damay wax saa su nekk ma ne doomu aadama bi nga xam ne day xëy suba yeewu samp ndëndëm di wuti lu mu andil njabootam, maanaam tout le temps nga di ko teg ay fitna, te bu xëyee suba tey ji la muy am, amaana tey ji mën na nekk li loo xamante ne bii moom ci boppam lekk ko ci ak njabootam ak njabooti jàmbur la koy bokkal. Soo demee ci benn dëkk boo xamante ne bii nag, maanaam yow sa bopp saa su ne damay wax ma ne ronqañi baadu la moo fi siim cerey buur. Chaque jour dama koy faral di wax. Li tax loolu muy damay wax saa su nekk ma ne ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen nguur, gestuwuñ ñi nga xam ne ñooy néew di doole yi. Parfois tamit dañu am benn habitude bu ñuy doxee, dañuy wax ne xaalis lu mu bëgg am ko, toog tollootuñ ci jamono ji. Am na ci jamono joo xamante ne bii xaalis lu mu bëggoon am ko, waaye jamono ji xaalis lu mu bëgg mënatu ko am. Nit ñi da nga leen di financer pare ñu lekk sa xaalis daal di lay tegee ne le, parce que ñoom dong ñooy dugg ci urne yi. Léegi nag li seen problème, li leen di ñor muy fu Sénégal mënee dem te du jàppandu ci France, du jàppandu ci kenn. Léegi nag li problème bi muy lii nag firnde la Li tax firnde la muy ñi ñu yaakaaroon ñooy gañe maire yi, ñoom ñoo lajj lajj boo xam ne kenn mus ko woon a comprendre ne ñoom danañ lajj. Li tax Yàlla dénk na leen nguur, ñuy jël alali jàmbur ji, alali joo xam ne ñoo ko moom, ñu koy pasar pasaree lu nekk. Maanaam da nga ciy gis koo xam ne day ñëw journée bu nekk def ne heure bu demee ci wàllu meeting yeeg journée 30 000 ngay fay, mu leer ne liggéeyoo ko, alalu askan wi ngay jël di leen ko fay. Am na ci nag ñoo xam ne Yàlla daf leen a dimbali, parce que li tax Yàlla daf leen dimbali muy ñoom ni ñuy waxtaanee ak askan wi ak néew di doole ak dialogue bi ñuy def moo leen dimbali, geruñu kenn. Maanaam politique léegi boo fi yaakaaree ne xaalis a koy def, nax nga sa bopp. Mën nga détourner ay milliards yaakaar ni da nga faluwaat te doo faluwaat. Ñaata yoon, ñaata tey ji ngay gis ay biti comme ku mel ni Lat Diop, Diouf Sarr, maanaam rakku président Aliou Sall, ñaata million la ñu dépensé ci élection locale? Ñaata million?
Bëri na, mais ci élection yii nii nga xamante ni élection bu njëkk dañ doon gis ni ay maire, ay pa ñooy voté, mais dañoo gis bii yoon ay ndaw ñoo génn dem voté ji. Lan la loolu? Ndaw ñi dañoo mer wala lu xew?
Waaw, xam nga li tax ndaw ñi daw fippu ji, dañ leen yàgg a nax. Te ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk tey jii ne dañuy xar seen tànk tubéy pour dem wote ji. Ñaata ndaw nga fi gis ñu am ay diplôme di def marché ambulant? Ñaata ndaw nga fi gis ñoo xam ne jàng nañ ba am niveau bac plus, tey ji soo leen génnee ñu ngi nekk ci car rapide yi di lang ak yu demee noonu? Xam nga li tax? Maanaam buggu ñoo jël yëfi jàmbur, buggu ñoo def naka sa dul noonu. Maanaam ndaw ñi tey jii Yàlla daf leen dimbali, daal di leen andilaat beneen xel boo xamante ni bi gars yi dañoo dépassé xeex. Xam nga li ñuy xeex seen carte d'identité nationale, parce que tey jii président na bañ a na xam ni biñ koy fal 2012 ay ndaw a ko fal, te depuis 2012 ba léegi ñaata at la fi def? Bis bu set muy dig ndaw ñi, bis bu set muy dig ndaw ñi. Maanaam parfois tamit dañu nekk politique bu salte la ñu nekk, politique boo xam ne politique bu xeet la ñuy politique yi, politique tuñ pour ci wàllu maanaam askanu Sénégal li ñu soxla ak li ñu bëgg tey ji Séné fu ñu bëgg Sénégal dem fa. Du ñu naxee ay teer, teer bi kenn du ko lekk, tali yi kenn du ko lekk. Maanaam souffrance bi xale yi di souffrance tey ji lu ci baree bari, te da ngay génn léegi nangu posetu jàmbur ci wàllum borom moto yi, nga xëy suba ñu yóbbu la kaso, tëj la fa 8 mois, te pourtant sàcc sànq ci ñoom, sàcc sànq ci ñoom. Du ma ko wax saa su nekk, dama ne Farba Ngom na wax fu mu jegee ay milliards am.
Farba Ngom men.
Farba Ngom men. Lat Diop na wax fu mu jëlee ay milliards am. Aliou Sall même chose, parce que nag ku ne nguur neexul da nga caa bokkul wala amoo ci mbokk bu ci ne. Damay wax saa su nekk ma ne nañu bañ a sacrifier sénégalais yi. Léegi nag xale yi dañoo mature. Li tax mooy da ngay nekk di yëkkati say 10 000 francs, say 15 000 francs di jox ñu lekk ko, du leen mujj fenn parce que seen alal la. Bu ñu paree ñoom ñooy dem wooteel ku leen neex. Waaye nag Macky Sall jamono jii xaw ma fu mu nekk de, waaye le 23 ba fii le 25 nelawul bayandoor.
Mais si loolu lan la mën a jàngal ñi nga xamante ni ñooy sunu homme politique yi, de ce fait que ndaw ñu jóg ne carrément léegi dañoo révolté wu, lépp li nga xamante ni digge woon nga ko ak ñoom defoo ko rek, dañuy voté contre? Ban leçon la si politique yi mën a jàng?
Maanaam lii, xam nga li tax mu am leçon bu ci ñëpp ci war a jàng, muy ñooñ politique ñun nga xamante ni bi ñooy soxla nguur te yoraguñ ko, comme kaawu yeewu askan wi. Lii daf leen war a yee. Xam nga li tax sas la bu leen xale yi sénégalais yi sas. Tey jii dama gis benn image bërki dem boo xam ne ay handicapés yi toog seeni pousse-pousse, ñu ñëw ba fi ñuy voté kawe, ñu ne leen kañ ngeen di wooteel, ñu ne leen ñun Yeewi Askan Wi la ñuy wootee, dañoo bëgg ku ñu yeewi.
Askan wi dafa tëju.
Askan wi dafa tëju woon. Léegi nag gars yi xam nañ fi ñu war a jaar. Damay du ma wax nag nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk ak nguur gu mën a ñëw, lii leçon la boo xam ne dañ ci war a jàng. Lii problème bi nag bu yeewu askan wi dofuñ jinne jàpp leen, parce que li leen sénégalais yi sas ak ñi nga xamante ne bii maanaam rayante nañ ngir ñoom, ñoo la gën a xam ni seen fukki xel xalaatul ñuy dogal naka su dul noonu. Parce que tey jii damay wax saa su nekk ma ne tey boo demee ci maire yi tey jii, ka fu mën di toog, ku fa mën di toog, say mbokk nga fay teg, wala ñoo xamante ne bii tey jii maanaam branlon moo leen fay toog, du compétence bi nga soxla ci maire. Ñaata maire nga fi gis ñoo xam ne dégguñ français? Ñaata maire nga fi gis yoo xamante ne bi ay yat la ñuy yor di ko sukkutooru dugg ci maire? Ñooñu nañ may xale yi ñu dem liggéeyi. Parfois nag dañu am ci loo xam ne waxoon naa ko fi, ne woon naa la Macky Sall su am ci Diouf Sarr baaxul, wax naa la ko, waxoon naa la ko fii. Parce que li tax muy Macky Diouf Sarr ak Amadou Ba dafa am benn genre lobby bu nekk seen diggante ñoom ñaar. Xoola tey jii li maire parcelle bi ñu gagné, Moussa Sy, maanaam kooku dafa yaakaaroon ni parcelle dañ koo jox, waa parcelle dañ koo jox bopp ba léegi.
Te tey jii am na ci ñoo xam ne ñi ngi nekk ci Benno Bokk Yaakaar, dañuy wooteel Yewwi Askan Wi parce que jubóowuñ seen biir. Maanaam ñàkk a jubóo boobu nag dafa am benn lu doy waar lu muy def ci ñoom. Léegi nag lii problème bi, maanaam ñoom naka la ñu war a mën, parce que ba ñu waree toog waxtaan dafa yàgg te dépassé nañ fi ñu war a mën a toogee waxtaan. Damay wax saa su nekk ma ne Diouf Sarr donte ministre de la santé la, waaye am na loo xamante ni bi sa politiquement maanaam amu ci professionnalisme, parce que nit ñi mu nekkul ne da ngay am say diplôme rek xam politique. Am na ci ñoo xam ne yoruñu diplôme waaye ñoo la gën a xam politique, ñoo la gën a xam fi ñuy jaar askan wi. Comme tey li nga ci cité à kaaw Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara, waaw.
Ahmed Aïdara ñaata at mu ngi dugg ci caaya Alioune Sall.
Dafa bett ñu bëri nag foofu ca Guédiawaye.
Bettu ma man, xam nga li tax bettu ma? Maanaam dafa am loo xamante ni bi heure bu askan wi soxlaa moom day wàcc ci terrain bi. Te pourtant tey jii ñiy war seen oto di ubbi seen voiture vitre teintée di joxe ay 10 000 francs am na ko moom, waaye day préféré daal di def démarche di dox ba ay tànkam pënd, fu mu romb place boobu mécanicien mu toog fa kaf ak ñoom, wax ak ñoom ba pare yëkkati wecc itam jox leen. Maanaam ñaata at nga war a nga dégg ñu ne Ahmed Aïdara social gépp moo ci mën.
Su ma la déggee, dafa mel ni candidat bi nga xamante ni moo gën a jege askan wi moo ëpp sens pour nekk maire.
Candidat yi gagné yëpp dañoo jege askan wi. Muy Yewwi Askan Wi, boo xoolee ci kaw Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak tant d'autres, ñoom li leen ko may dañoo jege askan wi. Barthélémy Dias, Covid bi yaa ngi koy bàyyi xel.
Baax.
Ñaata social la fi def? Camion la wut, conteneur def ci ay ravitaillement, dox ak tànkam di ko distribuer.
Te dépendé wul ci état.
Moo tax ma wax la, ma ni la gis nga askan ku leen yërëm la ñu xam moonu boo leen tegee fi ne ñàkk nga leen. Gis nga Barthélémy jël maire bu Dakar bettu ma, parce que amul kenn koo xam ne ëpp na ko fa niveau. Ñaareel bi ci des muy dañu yaakaaroon ne Diouf Sarr comme ministre de la santé la aussi, maire Yoff la, am maire Yoff li ñu ko wax dafa ñaaw, biir bureau dañ ko fa gagné.
Xale bu ndaw ko gagné.
Déggoo li ma la wax, jamono jii xale yi xam nga dañoo xippi seen bët di xool, kenn mënootu leen a nax. Li tax kenn mënootu leen nax muy da ngay xëy suba kaasu café boo naan sax dañ la koy may, nga war a xëy suba tey ji loolay waral ñuy jël yi fi jàmbur. Parce que dëkk bi nag damay wax saa su nekk, boo xoolee ci déclaration Macky Sall biñ ko waxee ci wàllu mbirum yokk yi, def ne c'est normal. Pourquoi c'est normal? Parce que c'est parce que ñun bor bi ñuy fay France ba léegi jeexalaguñ ko. Ay bor la yoo xam ne ñu ngi koy fay, liñ koy fay nag ci impôts yi ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy sonn. Moo tax ma ni la parfois dafa am yoo bari yoo xamante ni bi nit ñi mënuñ ko comprendre. Soo demee bay xool kilo ceeb 500 francs, litre walaatu diwlin ñaata?
Doy na waar.
500 francs. Léegi yow boo joxee sa jabar 5000 francs da koy taaba taaba. Yow nga toog sa biir kër, say ñoon tey ji li ñuy dépense ëpp na 100 000 francs.
Loolu dafa doy waar. Mais bu ñu doxee si li nga xamante ni mooy résultat provisoire yi nga xamante ni moom moo génn, Yewwi Askan Wi ñoo jiitu ñi nga xamante ni ñooy Benno Bokk Yaakaar. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar démb dañoo génn di contester li nga xamante ni mooy résultat bi nga xamante ni ñoom la waa Yewwi Askan Wi am, ne gagné wuñu. Bu ñu ñëwaatee ba Benno Bokk Yaakaar jël ay mairies yu mel ni comme ville bu Thiès, Rufisque, Yewwi Askan Wi fa gagné. Mais bu fekkee ni résultat yi dafa génnaat, Benno Bokk Yaakaar ak gagné, lan moo war a mën a xew si réew mi?
Maanaam xam nga lan laa la bëgg a yëgal? Bu ñu taal réew mi.
Waa ñan?
Ah, ñenn taal réew mi du waa Benno Bokk Yaakaar, parce que gis nga boo xoolee élection présidentielle yi, Boun Abdallah Dionne def na ko fi, ñëw na daal di défilé ne gagné nañ, te booba joxe guñ. Maanaam nañ jël li ci ginnaaw teg li ci kanam. Sénégalais yi du ñu ay dof. Maanaam def nañ lu nekk pour sàcc élection yi. Gis nga te Barthélémy, boo xoolee tey bataille psychologique bi mu joué ak waa Benno Bokk Yaakaar, gars yi bàyyiwuñ ko xel, waaye ku war a ku ñu bàyyi xel la. 48 heures avant l' élection la leen teel a artu. Te pourtant ñoom am na ci ay ñoñom ñoo xam ne am na ñuy jàpp. Soo demee ba bureau de vote, yow sa bopp nga nekk nit koo xamante ne bi dañ la jël pour nga consulter vote yi, nga dem ba mujj amoo accès ci biir bureau bi, yaa quelque chose. Xam nga yooyu tey ji dafa am yoo xamante ne bi nañu bàyyi xel. Tey di damay wax saa su nekk, takk der yi nañuy xam, nañu bàyyi xel, xam ne ñoom nañu jege askan wi. Nguur gu fi mën di ñëw itam dañ leen wutal ay noon. Ma wax ma moo tax ma ni la Benno Bokk Yaakaar bu ñu sukkandiku ci joxe guñ résultat yi, ñoom am na loo xam ne gàcce la ci ñoom, parce que ñoom ñoo nekk waa nguur. Bu ñu demee nag ba nga xamante ni bi ñoom joxe nañ résultat yi, ku ci nekk xam ki nga gañe, kon gàcce la nga naan résultat yi. Am na loo xamante ni bi sax ñoom dañ ko war a rus. Na Macky Sall dellu ci ginnaaw tuuti bi muy gañee maître Abdoulaye Wade.
Daf ko woo, félicité ko, ñaanal ko. Maanaam nag la répétition est pédagogique. Parfois nag nañu bàyyi xel, parce que élection yi jeex na naam, waaye li tax ma ne la bu ñu bëgg bu ñu taal dëkk bi, parce que Yewwi Askan Wi dafa maanaam Macky Sall dafa leen a jariñ jox seen bakkan ak jeunes yi nga xamante ni buñ xëyee suba dañuy toog ci coin yi. Maanaam ñaata nit ngay xëy suba dañ am na ci ñoo xam ne nag dañoo dof sol yëre ba set, nga romb leen ci beneen bi da nga leen di woo duñ la dégg, oto fel leen ñu ne non dafa am fekk yoru dara. Problème yi ci boppam moo bari. Moo tax ma ni la bu dof dof loo day taal dëkk bi. Li tax muy taal dëkk muy Yewwi Askan Wi bañuñ ci ba paaka ci put, parce que nag gis nga fi mu nekk nii média wu Sénégal, Afrique laa la wax, benn média wu Sénégal gënul Afrique. Parce que ñoom tey jii li may wax saa su nekk rek, ma ne am na ci média yoo xamante ne bii maanaam seen éthique ak déontologique mayu leen ñuy wax wax yoo xam ne teguñ ko fenn, donte nag ku ci nekk da nga am foo far. Waaye nag politique aussi maanaam dafa nekk loo xamante ni bii munoo dëkk mënut a dem sans politique. Yàlla sax dafa politique loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom la mujjee yónni. Waaye nag parfois ñun dañuy jaawale benn politique, ñun ñoo ko salteel, parce que li tax ñoo ko salteel, da ngay dëkk ak sa opposition ci même koñ, heure bu xëyee suba tey ji di la xool yow sa bopp foo mën a génn mu teg fa caméra wala mu suul fa ay liggéey yu kenn xamul. Moo tax ma wax la ma ni la gaa nag gaa yu baree bari dañoo pare. Moo tax maire yi nga xamante ni bi ñoom ñoo jël relève bi, balaa ñuy dem di toog ci seeni bërëb yi, nañu raxas seeni bërëb, parce que bari na ci maire yoo xamante ni boo fa xasee dugg tey ji lañ fay bàyyi mooy waral yow boo duggee ci maire boobu da ngay échec, donte mébét bi nga amoon day daal di échec.
Si côté mairie, foog naa ni mairie bu Yoff sax jamono ji mbokk yi dañ ko saccagé. Dañuy jóge foofu jëm si li nga xamante ni mooy élection locale. Gis nañu Yewwi Askan Wi ñoom ñoo dominé li nga xamante ni mooy élection législative yi. Fii ak 5 weer rek dañ koy dëgmal. Est-ce que Macky Sall du puusaat li nga xamante ni mooy élection yi ngir defaruwaat pour mën a ñëwaat?
Waaw, xam nga defaruwaat bi, maa ngi dégg démb ci benn interview benn waay di wax naan xawma ci wàllu élection législative yi, yaakaar naa suma yu Moustapha Diakhaté la wax ji mu wax teguwul. Xam nga li problème bi, nee naa la ku yeewu ren rek dañ laa naxoon déwén. Ñun dañoo naxa naxa nax ba fi nekk lu ñuy dugg rek danañ ko xam. Gis nga élection législative yi ñu juum nii, nee naa la Macky Sall fi mu nekk mi ngi xool stratégie bu mu war a mën a teg, bu ko mënti pousse dana fexe xool nuñ ko salfaañee ba mu gañe ko. Waaye nag damay lay yëgal benn affaire, nee naa la nag gàcce gu gàtt moo gën gu gudd. Élection locale lu toll ni maire de Dakar, lu toll ni maanaam ville yi nga xam ne fa nga amoon yaakaar, xoolal tey Kaolack ñaata milliards la ñu jox mun Njaay Raxma muy baatare comme ku nekk ci xew.
Comme Amadou Xottam.
Mu ngi noonu. Kon tey jii ban dafa am yoo xam ne Sénégalais yi dañoo yeewu. Moo tax may la élection législative yi jëm, waa Yewwi Askan Wi maanaam taxawaay bi ñu amoon ci local yi bu ko raw la ñuy taxawee, parce que xam nañ ki ñuy jànganteel. Damay wax saa su nekk ma ne Macky Sall heure bu nee tekk rek mi ngi teg stratégie. Stratégie am nag li ma la waxoon rek, stratégie am première bu local bi kii la woon Diouf Sarr, échec na. Léegi mi ngi xool entre Amadou Ba ak ñeneen ak Aly Ngouille Ndiaye. Moo tax may la chaque jour que maanaam stratégie bu muy teg maanaam teg li ma la mën a wax muy waa Yewwi Askan Wi dañoo xam nguuru Macky Sall. Xam nga nit ki boo ko xasee ba xam lu mu def mënu la jaaxal. Waaye gis nga ay joxe guñ verdict ak yu kenn xamul ba ñuy guddal jël. Xam nga li tax dañuy guddal jël mooy tax ñaata région moo nekk ci Sénégal, ku ci nekk correspondant télé ma nga fa, site internet yi ñi ngi fi. Am na ci ñoo xam ne seen téléphone la ñuy jëlee léegi information yi.
Résultat yëpp ci téléphone.
Yëpp a ngi ci téléphone yi. Kon na bañ a nañu bañ a sonal nit ñi.
Su fekkee dafa pousse élection législative yi nga xamante ni fii ak 5 weer rek lañ koy dëgmal, dara est-ce que dara mën na xew Sénégal?
Waaw, dara dina xew. Loolu moom laaj ko wax ju yàqu la. Xam nga tey ji dama wax ne ma ni la gis nga buñ nee la tey ji Bakel nga jëm, ñu tegal la avion, tegal la bus, looy jël?
Man de avion laay jël.
Avion ngay jël. Kon tey dama la wax ma ni la Yewwi Askan Wi du ñoom dong ñoom ñoo nekk ci xeex bi. Tey ji li tax ñu nekk àddina bi yëpp nekk ci xeex bi muy ñun dafa am loo xamante ne bi suñu kilifa diine dañ ko fi def. Macky Sall daal di ci dëgg tànkam muy affaire de homosexualité yi nga xamante ne ñàkkuñ ko woote. Maanaam même bu fekkonte ne bi moom takkaw ci laalo ci un certain député Djibril War, kooku naan nit dafa war a maanu, moom warta wax parce que moom ci alali ngóor jigéen lay dund. Nañu bàyyi xel loolu. Xam nga tey ji boo fu toll ni Serigne Mountakha Mbacké Bachir, Serigne Mbaye Sy Mansour, Pape Mahi Niass, Kilifa diine yi fi nekk yépp, ku ci nekk daganal na ñu woote ngóor jigéen bi, nga ni du ci dal.
Si affaire boobu sax laa bëgg a wax, si li nga xamante ni mooy affaire mbirum góor jigéen ñi. Am na benn kilifa diine bu génnoon ni képp ku votel li nga xamante ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, dafa mel ni da ngay dëgëral li nga xamante ni mooy ngóoru jigéen fii si Sénégal. Est-ce que nekkul kàddu yooyu kilifa diine boobu yëkkati woon moo def impact si élection locale yi ba gars yi boycotté li nga xamante ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, xam nga, du ma ni defu ci impact, waaye parce que lu jiitu loolu, xam nga, tey ji waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom bi ñuy waaj a dugal loolu, dañoo dem ëtt këru diine bu nekk, ñu toog waxtaan ak yow, wax leen ñun ci jublu. Te aussi tamit damay faral di wax saa su nekk, ma ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñuy bañ, bañuñ ko à personne, maanaam Yàlla moo ko njëkk a bañ. Ba léegi ngóor jigéen ya newoon ci jamono yonent Yàlla, Yàlla moo ngi leen di mbugal. Kon tey jii am na ci yenn fitna yoo xam ne Yàlla bu lay mbugal du xool yow dong, askan walay boole mbugalaale leen. Moo tax ne interview bi suñu mag jooju def, suñu wajur woowu, maanaam interview bu baax na. Tey tamit am na impact ci baax ci élection yi, parce que bi mu ko defee avant élection yi, une semaine ci lay toll wala 10 jours. Léegi nag gars yi fi mu nekk nii da ngay bind sa wax léegi, gars yi daal di koy partager, mu wër àdduna. Nit ñi kenn moomatu leen, parce que nag amaana dañu nekk ci dëkk boo xam dañ ne 15 millions d'habitants musulmans, xawma yu kenn xamul. Waaye nag bari na ci ñoo xamante ni bi dañuy wax, ma ni la dañu ne ay jullit lañ, waaye seen jullit war nga ko seetaat. Bu dem ni Assemblée nationale, yow lu nekk nga woote, te li ñuy woote rek seen intérêt la.
Est-ce que nekkul succès moo tax nangu ñoo voté li nga xamante ni mooy affaire góor jigéen?
Succès pour lan?
Succès maanaam ku ci wax affaire góor jigéen, Macky Sall mën na la tëbal.
Déggoo li ma la xam nga, léegi dama la wax, ma ni la tey jii ñun référence bi ñuy jël moo bon. Référence bu ñu mën di am rek dañ koy jëlee ci biir tubaab yi. Xam nga, tey jii dama lay wax saa su nekk, Macky Sall li tax ngóor jigéen ñi ñemuñ ko woote, xam na ni bu ko wootee, bu demee France ñu génne ko.
Waa France ñoo dogal.
Non, déggoo li ma wax, ñun nguur goo xamante ni dañoo tënk lañ, dañoo tënk benn bët lañ ñu abal, te bët bi fu la neex ngay xool. Léegi nag problème boobu da nga dem ba benn instant boo xam ne yow da ngay jàpp ne yow ci dëkku diine bi nga nekk, Yàlla dimbali la tey am kilifa yoo xam ne soo waxee dinañ la déglu. Ñaata yoon laa la wax, ma ne la Macky Sall su demee ba jaaxle rek lay fët këru diine yi, ñaata yoon. Léegi nag gars yi dañoo dem ba fi mu nekk ni kenn waxatut ak moom, parce que boo waxee ñu ne la ku dëgër bopp la ñu am. Soo waxee ak moom mu ne taqew ma ci laale ci, waaye li muy ruuma ndaar ci suuf bul ko xam te bul ko dégg te bul fekkee. Moo tax ma ni la li gën a yokk ñoom seen ñàkk wàllu woote bi ñu war a def, bi war a def Assemblée nationale te tënk ci benn nag, dinaa ko wax benn yaa sëñ papa Moustapha Niass, nañu jéggal li laa war a sóoli. Ku dem ba yore yat di sukkootu booy dugg Assemblée nationale wala ñu lay jàpp naan la fii ngay jaar, war ngaa xool sa bopp. Na génn baa xale yi ñu diriger li ñu war a diriger. Waaye nag am na loo xam ne bu ñu ko waree woote, Macky Sall da koy mu teg ci tànkam, parce que wax na ko fi benn jour, nee na am na yenn dossiers yoo xam ne bu naree taal réew mi dama ci teg sama tànk. Léegi nag dossier yi nga xam ne ñoo taal réew mi, lu tax teg ci tànkam?
Affaire politique la.
Moo tax ma ni la dëkk bi lépp politique la. Politique nag nekkul loo xam ne dafa salte, parce que wax naa léegi ma ni la Yàlla moo njëkk a politiqueal yonti Yàlla Muhammad. Kon dañoo jàpp ne politique du xiiroo ak ŋaayu. Ku ci nekk da nga am sa stratégie booy teg, da nga am loo xam ne da nga koy défendre muy askanu Sénégal. Am na ci ñoo xam ne défendre tul askanu Sénégal, seen bopp la ñuy défendre. Waaye dama lay yëgal ñaari baat, dinaa la ko wax, ma ne la bis buñ taggee maire bu ku ci nekk dem sa place, balaa élection législative yi da nga fi dégg lu yéeme. Ñi sàccoon alali réew mi di ko politiquer, ñoom ñëpp fi mu nekk nii seen pax, seen tànk ci pax.
Ah.
Sëñ bi dafa am loo xamante ni bi tamit buñ ci naxante, nañu wax dëgg askan wi. Munoo xëy suba, munoo ba nga juddoo ba léegi yow musoo am diplôme boo xamante ne bi mën na la permettre yenn salaire yi. Ngay ñëw tey ji ñu naan la yaa ngi ci 15 milliards ak 25 milliards, fan la ak sàcc dong la. Te nag li gën a metti muy alal joo xam ne da nga koo sàcc ba pare di ko jox askan wi, maanaam lu nekkul loo xam ne dafa lew lewul. Ñoom li ñuy jox ci seen njaboot yi, ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu Sénégal, heure bu ñu li ñuy jox seen njaboot yi tooke lay doon.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.